Mbokk yi, Khass TV production, làmb ju rëy jooju mu tëgg, gis ngeen diggante Khadim Ndiaye, Liiru Jaan, Bousse Ketchup taxaw na, ki nga xam ne mooy Issa Pouye. Laurent Ndiago waxoon nañ leen moom la ñuy utal adversaire, mais taalibe Seex la ñu taseel, bëgg koo jox Laurent. Xamuñu ndax nag moom ñeme na Laurent Ndiago wala. Nuyu naa la.
Sant naa la, fay naa Waaw, maa ngi ci jàmm baax a baax.
Ci jàmm. Naka ak entraînement yi?
Ñoo ci combat fa laa jógee nii sax, liiru woo ma nii, sama papa ji di ma wax ay combat Laurent.
Waaw.
Ay boy, ay Laurent.
Ay boy kan?
Laurent.
Ñeme nga ko?
Waaye ku lu Laurent sax ñeme naa ko.
Looy wax nii?
Man Gunaas laa dëkk, Géej waaye laa dëkk, liiru jaay sama papa Alioune Seye numéro 2. Man su ma bañee, man su ma reyee Laurent, xanaa dañ maa war a rey.
Gis nga booy boobu yow?
Waaye yow booy lan la?
Mbër.
Booy coore.
Feesal stade bi.
Billaay wallaay taala.
Jàmm gën jug.
Man liiru jaay ngi Alioune Seye 2.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed. Pour Laurent yi nekkul sax Thiès, billaay wallaay taalaay. Maa ko mun fuuf.
Day nekk combat bu doy waar ndax Siteu Lac de Guiers.
Voilà, léegi Siteu Lac de Guiers mooy ñëwaat.
Waaw.
Siteu Lac de Guiers mooy ñëwaat léegi.
Mais man sama problème mooy est-ce que ñeme ngaa bëree ak moom? Loolu mooy.
Non, loolu moo waxatuñ ko, ay ñeme bëri naa. Billaay wallaay taalaay, su ma joxoon avance am léegi léegi ci zoo laay jaar. Benn fas bu mu nekk fii.
Waaw, def.
Versé ko lépp pour lekk kase laa ci def. Billaay wallaay taalaay.
Doo entraîné.
Lan lay dox di entraîné? Ki bëri naa, bëri naa di entraîné. Di yablu.
Luy loolu?
Billaahi du ma bëri naa di entraîné.
Ndax lan?
Dama xaa mun fuuf, ëpp ko doole.
Ah.
Te avance su ko jëlee, billaay wallaay taal, dinaa ko duma ba mu daw daan ko.
Am na ñu ko fi doon wax de.
Man nag du ma wax, man du ma wax di, damay wax di jëf. Laurent mbocc la. Man xale laa. Billaay wallaay taala, xale la, xale laa. Nee ñu bëre.
Bu nu joxee avance bi nga bëri.
Suñu jox avance, liiru jaaj laa koy jox léegi, moom laa koy teg si loxoom léegi léegi. Billaay wallaay taala, ñu ànd fii.
Kon daal yow su Laurent pare pour jël sa avance, nangu ngaa bëri.
Am naa quatre combats, trois victoires la am, benn défaite.
Waaw, baax na, palmarès bi baax.
Laurent ñaar combat la am.
Bari na.
Waaye trois combats la am xaw ma.
Bari na.
Man maa ëppalee benn combat.
Booy yi mbugal rek.
Te man booy bu ndaw laa. Xale bu ndaw laa, barke Seydina Mohamed. Judd sax defuma ko.
Loo koy wax?
Lan laa lay wax?
Waaw.
Laurent.
Waaw.
Damaa bëgg nga jël avance bi. Si Ablaye Diop xaas.
Waaw.
Wax na ma lu may wax ba pare.
Waaw.
Te bëgguma delloo avance am. Yow tamit doo delloo si Abla avance si Ablaye Diop xaas.
Waaw.
Damaa bëgg làmb ji mu leer naa ñu mën a yow ñu bëre ko. Parce que yaa ngi ñaan da ngay laaj Ziza.
Waaw.
Kay ku mën a bëre Ziza war naa mën a bëre Taalibe Seex.
Dëgg dëgg.
Pourquoi lool?
Dëgg dëgg.
Ku dem ba ñeme Ziza war ngaa mën a ñeme Taalibe Seex. Maa uma leen loo xam dinaa ko sóoraale si Laurent. Billaay wallaay taalaay.
Mi ngi lay seetaan.
Te su ko jëlee dina xam ne talkindaa yëpp laay boole duma daan.
Lay wax nii.
Talkindaa yëpp laay boole laax duma leen daan leen.
La ko dalee ci Siteu.
La ko dalee ci Siteu.
Liss Ndiago.
Liss Ndiago.
Ah.
Tout laay boole. Mama Lamine ñëpp laay boole, Kolifay deux ñëpp. Talkindaa yëpp laay jàpp. Tegal leen lu wow koŋ lu mbër mus sa tegal nit.
Ñooñu nga lim ñëpp ñu nekk ci ginnaawam, yaa ngi xalaat a bëreeg moom?
Man Alioune Seye 2 Lirou Diane ñoo nekk sama ginnaaw al double pour ma ragal ni.
Waaw.
Man fooy laa juddoo, Gunaas si mbalka bi fa laa juddoo.
Foofu de ragal du fa.
Voilà nag foofu nag ragal amu fa nag de.
Jeex na, waxal ak moom ñu tëj.
Waaw. Leen rek laay wax. Avance bi kay laay bañ mu des si yow. Man instant kay pare naa.
Pare nga.
Kontaan nañ moo pare. Pare naa presque, xaalis baa ngi si man ba léegi.
Waaw, moom kay.
Xaalis baa ngi sama poche ba léegi, léegi ñu ma ko jox. Jox nañ ma xaalis ba pare.
Waaw.
Léegi kay instant kay yow rek yaa si des.
Jeex na. Dinaa ko seeti wax ak moom.
Waaw, kon jeex na tàkk. Seet.
Kontaan nañu.
Waa, bëggee na leen bu baax a baax.
Ci Khass Production, ni ma leen ko waxee ci combat yi muy monté rek ba tey, Laurent Ndiago ak Talibé Cheikh. Laurent, dégg nga li mu wax, ñi ngi ñëw nga tontu ñu xool ba xam ñeme ngaa bëreeg moom ba xam.
Xam naa fa lay nekk di toon naan ay kii fu mu dëkk ak xamu ma ak affaire tapet dëgg, waxu tapet lay wax soo la nee di wax foofu.
Looy wax ni?
Barki sëri naa, waxu tapet lay wax.
Baax na.
Billaay wallaay taala, waxu tapet lay wax. Xam naa su dee fa naa ay kuy Taalibe Cheikh ay lii xam na moom boobu fuuy.
Waaw.
Te defu fi dara si làmb. Te daanu fi kenn. Bu Siteu moo ko may chance ba mu daan ko.
Waaw.
Daanu fi kenn.
Baax na.
Waaw, na jël avance.
Di nga dégg li muy wax léegi.
Léegi léegi.
Ay ca mbokk yi, ñu dox leen dig daje.